Diineem daal di koy sujjootal, mu indi woon fi coow lu rëy fii ci réew Sénégal. Ñoo ci ak Fatou Abdou Ndiaye.
Vidéo bi wër na àdduna wërngal këpp. Moom policier bi ca palais Djily Mbaye sukk ci suuf ci kanamu Cheikh Modou Kara Mbacké, di ko nuyoo, ko jox cëram. Ab daan wu diis dal na ci kawam, ñu tekki ndombal tànkam, rajo ko ci police nationale. Waaye Pape Bouba Diop mel na rëccuwul loolu nga xam ne def na ko ci kanamu sëriñam. Lu nu mel nag ñu yàgg koo gis lool ci way politique yeeg kàngam yi, saa su ne ñuy toog ci suuf ak di sujjóot ci kanamu kër diine yi. Ñaata yoon la ñu gis président de la République, ab ministre wala sax koo xam ne sol na tenue, toog ci suuf ci kanamu ki mu yaakaar wala ki mu jébbalu? Bi ci mujj di jëfi Antoine Félix Diome, di ab taalibe murit bu koy fësal, dem ci kanamu ki nga xam ne mooy xalif général kul di murit, daal di fay fësal ne ab taalibe la, dem ba sax yeesalaat ab njébbalam. Kon tey jii bu nguuru Sénégal ñu ci bari ci ñoom di taxaw ci kanamu kër diine yi, di sukk ci suuf ak wanek seen taalibe ci kanamu chaîne de télévision nationale yi, nan la ñu ko mën a bañalee ab fonctionnaire boo xam ne bi mu koy def xalaatul sax ne ñu ngi koy filmer, rawatina di ko wërale ci réseaux sociaux yi? Sénégal nag am loo xam ne bariwul ci ay dëkk, ne suñuy way diine dañu fee def lu am solo, ba tax na askan wi bàyyi leen xel saa su ne, dem ba sax ñoom la ñu gën a jox cër fuuf ñi nga xam ne ñooy nguur gi.
Ndax jëf ji Ndeye Dimet jaroon nañu dàq ko?
Franchement, gis naa ne jaru ko, parce que dëkk bu nekk dafa am ay réalité, te Sénégal tamit si ñooñu la bokk. Parce que président Macky Sall bi mu taxawee wax ni désormais tous les marabouts seront traités comme des citoyens ordinaires, gis nañ li ko juraloon ci jamono yooyu. Kon Sénégal tamit bo échappé wul ci exception boobu. Kenn ku nekk am nga li nga gëm, te li nga gëm war nañ la ko mën a nangul. Parce que comme ni ko Fatou Abdou waxee ci reportage bi, gis nañ fi président de la République bu demee di seeti ay xalif généraux dafay sukk. Xalif généraux yi sax ñoom ñenn ñu naan ko gaay nga jug toog ci kaw, mais sañul ñëw rek ni salaamaaleykum rek du ñëw toog ci kaw directement. Donc gis naa ne loolu franchement aajul woon ñuy dàq nit, parce que ngëm-ngëm, encore une fois, xaj dafa fort.
Ni nga ko waxee léegi ci reportage bi, kii di Antoine Félix Diome moom defoon na ko, mu mel ni dañuy bañal ñenn ñi lii, nangul ko ñeneen.
Waaw, mais delluwaat ci discours président Macky Sall ci 31 décembre bi, lan la wax? Mu ni Sénégal am na ñoo xamante ne kenn du la laal, c'est des intouchables. Donc moom si boppam nangu na ni dëkk bi am na ñoo xamante ne ay exception nañ si dëkk bi. Mais ñoom président Macky Sall moom ba muy wuti nguur, fan la demoon ba nekk fa bëkk néegam? C'est-à-dire ñoom bu ñuy wut pouvoir dañuy dem ci kër sëñ ba nekk fa bëkk néeg, dañ fay tëdd, dañ fay raam, dañ fay def leneen ak leneen. C'est-à-dire gis nga lii xam la moo ci nekk, ki nga xamante mooy sëñ Modou Kara moo leen di dérange parce que dañu am conflit ak moom. Mais du ay question de dafa ñëw di sukk ak dafa ñëw di jébalu. Màggal boo dem, gàmm boo dem, bu ñu jeexee contingent bu fa nekk dañuy dem ci kër xalif ba, ñoom ñëppay raam, dañuy raam, dañuy bërëngu, dañuy def leneen ak leneen, te kenn du leen wax dara. Donc il faut que ñu bàyyi hypocrisie bi. Day bëgg a condamner benn nit parce que dañuy am benn problème boo xam benn contentieux ak sëñ Modou Kara, bëgg ko régler à travers moom. Je crois que il faut que ñu respecter askan bi te xam ni ñu république bii ñuy wax ak principe yi ñuy wax, principe yooyu yëpp ay affaire de nasaraan la yu ñëw, mais dañ koy adapté, dañ koy tropicaliser. Sénégal dañu am gëm-gëm, te sëriñ bi bu nekkee yow booy wuti pouvoir da ngay dem ci moom, bu nekkee da ngay nekk pouvoir di soxlawaat deuxième mandat da ngay dem ci moom di ko taaxir lu dem fu nekk. Tey kër sëñ Modou Kara nga xamante ne moo nekkoon sa adresse fixe, tey ji nga koy kii ba pare di ngéem. Nañ bàyyi Sénégalais yi ñuy foowe ak di fontoo nit ñi. Am na ay policiers yoo xamante ni jàpp nañ leen fi. Xoolal déjà ki nga xamante ni moom mooy yóbboon xale yi ba kenn dee ci affaire xale yi nga xamante ni dañu ni woon dañu violé couvre-feu bi. Est-ce que kooku radié nañ ko? Te pourtant bakkan das na fa. Ñaata nit ngay dégg ñun la policier bi def na li wala def na li te duñ ko radié, kii ñu koy radié si ay affaires yu xamante ni yu banal la.
Justement Mansour, ñu bari jàpp nañu ni moom nekkul woon cible bi, waaye sëriñam la woon.
Man nag duma ko interpréter noonu. Sérieusement. République république la. Tariixa tariixa la. Tënku ci biir l'islam. Gis nga coow li, xam nga man maa ngi taxaw ci télé bi naan Macky Sall bu doxalee ni du yoon. Xam nga lan moo ma ko may? Du tariixa de, du l'islam. Parce que démocratie bi ñuy xeeb ak néew ci réew moo ñu ko may. Bu ñu jaawale ñaar, un policier républicain la moment bi mu taxawee na jël pas-pasam denc ko ci poche am boo wéet incarné tariixam. Loolu mooy dëgg. Bu ñu jaawale ñaar ak diine. Waaw, laaj ma.
La mooy république?
La mooy république Sénégal. Pape Makhtar, boo taxawee di wax Macky Sall, di wax président, yow ñi moo dem Gambie wax leen, ñi moo dem Mauritanie wax ko, parce que on a une démocratie boo xam moo la permettre nga joxe sa xalaat. Démocratie boobu di république boobu moo wax ni dafa am lu ñu war a garder. Bu Macky Sall soppee modification loi, ñun en tant que journaliste ñu taxaw joxe suñu avis, parce que am nañu démocratie bu ñu incarné ak liberté d'expression boo xam Macky Sall mënu ko nangu ci ñun. Mais kon bu ñu xañ république bi li nga xam mooy ay valeur am, diine xañu ko ko, tariixa xañu ko ko. Tey bu fekkoonte ni sëriñ bi wóor na ko ne police bi.
Bu dagguma la Mansour, waaye bu fekkee dañ koy sàkku ci policier bi, ndax njiitu réew bi moom waru koo njëkk a appliquer?
Du ñu benn. Bu ñu Non, attends, du ñu benn.
Lan mooy
Xam nga la moo tax tey njiitu réew bu ñu ko gagné ci élection mu bëgg a taal réew mi, ñen ñooy taxaw ni ko doog fi taale? Homme de tenue. Dafa am ñoo xamante ni bii bu leen kenn décrédibiliser devant quiconque, muy force de l'ordre. Bu leen kenn décrédibiliser, te loolu mënul jàll, parce que ñoom ñooy garder constitution, ñooy garder institution. Macky Sall dafay changer PM dafay changer, ñun dañuy changer, mais homme de tenue yi garde réew mi Sénégal dafa am fu mu tënk, fu mu yem. Loolu mu ëmbaale tariixa, mu ëmbaale diine. Buñ ko sàgganee te mooy république bi ñu tënk.